Oustaz, ñaar ñii dañoo bëggante ba sëy nar a am seen diggante.
Waaw.
Kii nag nee na biñ demee ba si jàkka ja, mais xale bu góor bi kiñ ko ki bàyyile bi.
Waaw.
Moo gis ne famille ku jigéen ki ay ñeeño lañ.
Waaw.
Léegi nag ci la wooyee papa xale bu góor bi nekk Europe.
Waaw.
Ne ko sa doom de ki mu bëgg a takk ñeeño la.
Waaw.
Mais papa xale bu góor bi dan ñoom duñ sëy ak ay ñeeño.
Waaw.
Léegi nu ñuy def ba sëy bi du am? Ci la wooyee bàyyile bi ne ko da ngay wax ne papaam instant dafa feebar ba nekk urgence ak yooyu.
Waaw.
Bu ko defee takk bi bañ a tee am. Léegi takk ba nag fexe nañ ba takk ba amut, mais waa ji dafa ëmbal ki nga xam moo di xale bu jigéen bi.
Waaw.
Léegi bàkkaar bi, ñoom ñi tas fexe ba takk ba amul, dañ ciy laax wala bàkkaar bi ñaar
Waaw, xale bu jigéen bi.
Après takk bi la ko biiral. Biñ waree takk te takk ba fomm la biiral waa ji.
Sa wax ji rëy na de, biiral na ko de moom.
Ah waaw, loolu ko mën a wax.
Waaye nag wax ko ni ñu ko waxee rek, xam nga lu xew. Donc sa wax ji rëy na, biiral na ko de moom, wax ji rëy la. Waaye daal li ma la mën a wax mooy, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Sëy bana dagan, sëy amu fa.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbi.
Nañ ko diglu rek.
Yaa ngi dégg? Li leer ba leer mooy xale bu góor bi dinañ ko dóor 100 yar.
Ah déet oustaz.
Mais dañ koo xañ.
Yéene nga waxoon de, da nga ne woon yéene ji mu am solo.
Waaye xañ la taxul nga laal.
Da ngeen may déglu de.
Dem nañ ba jàkka ja.
Bu ko faale.
Wax nga ba ñu yéenee rek.
Waaw.
La takk gi maam amoon.
Waaw.
Yéene rek, ba ñu yéenee rek. Te d'accord nañ.
Waxul loolu de.
Mas na élément mas
Yaa may dégg.
Loolu waaye moom musul wax loolu de.
Mu mel ni méngoo na fi ñëwoon na.
Ok, mu demay dimbali waaye ndax waaye.
Damay dimbali
Sama waaye nga sànni la xeer, mais nag demay dimbali.
Woy.
Assane, xale bu góor bi dinañ ko dóor 100 yar.
Waaw.
D'accord.
D'accord nañu waaw.
Xale bu jigéen bi dinañ ko faraj faraj yi moom it 100 yar. D'accord.
Waaw.
Bakkaar bi ñoom ñaar ci yam, dañ leen koy bindal.
Bàyyi lay nag ba bàyyi ja.
Bàyyele bi.
Bu ñu dóoree kay bàkkaar Waaw.
Ah, doo ma déglu. Doo ma déglu.
Ñëwal, waaw.
Baayam ji nga xam ne moo teg loolu.
Waaw.
Dina am ci bàkkaar yi 60, bu dee bàkkaar yi 100 la, ñoom 100 la ñu am.
Waaw.
Ñoom ñi nga xam ne ñoo moom moo teg dilu.
Waaw.
Ay dafa feebar ak détail.
Ay ñeeño, Affaire de ñeeño.
Affaire de ñeeño ba ñu jël sëy bi dindi ko, ñoom ñëppay am bàkkaar. Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam, nga am sa doom rek mu am 13 at, 12 at sax la wax, te mayoloo ko, ngay xulle xulle ñuy dugg ak génn ba bàkkaar am ca, ba ñombal ko ca. Yow papa ja jaay da ngeen ci am ba da ngeen am ca bàkkaar ba donte ñeneen ci xam nga loolu wax ju leer la. Bàyyi seen ñu am fu am solo foo xam ni fa la dugg. Xam lu ma jaaxal di tubaab yi nii, ban xeet lañ bokk?
Moo ma jaaxal na.
Tubaab yi.
Tubaab.
Waaw.
Ban xeet c'est-à-dire?
Da ngay gis Sénégalais bu jógee fii dem ba Takk fa xale bu jigéen bu xonk coy.
Tubaab am ay géwél yooyu.
Ay géwél.
Waaw.
Bëgg dëgg.
Bu ñëwee ñu may.
Waaw, loolu ñooñu ñu takk ñooñu. Di ñu gën.
Aw santuñ suñ sant yi, santuñ suñ sant yi, santuñ.
Kii sax nee na est-ce que duñ sax ay bokk, mën nañoo catholique, mën nañoo bañ a bokk diine.
Des fois ñu ne la tuub nañ.
Jow tuubu dil la. Tuubu dil la.
Am nañuy tuub dëgg de.
Naxante bee bari no kaay wax la. Ñun dañuy jógee fii dem fa jaay ay guerrier.
Amul.
Ñu takk ci tubaab bi, foog ni ñun ñoo ci nekk affaire. Mais xam nga lu ñaaw te Sénégal gi nag du ma la ko nëbbu de. Moo tax ma la suñu diine daa des bayasan naxante dong fi ne.
Billaahi dëgg.
Da ngay gis ku naan la man Yàlla rek. Doonal géwél dem ci këram ne ko damaa bëgg nga may ma sa doom.
Mu lànk.
Ñu ne la dara du ko rax.
Dañ naan la fii lañ ko fekk. Dañ naan la fii lañ ko fekk.
Yooyu moom oustaz.
Askan la.
Tegul fenn.
Xool, loolu du diine.
Ñooñu ci tardé.
Moo tax kër géer goo dem fekk fa doomu géwél. Dama la wax virgule du ci dañ. Dama ne la kër géer goo dem di nga fa fekk doomu géwél. Kër géwél boo dem di nga fa fekk doomu géer. Waxit la ñeeño foofu fépp la ñu ne fépp géer yeeg yooyu amul.
Tegul fenn.
Inna jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu.
Dëgg la.
Toob yaa ngi may dégg. Yàlla dafa wax ni, toob yaa ngi may dégg, Yàlla dafa wax ni inna jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allah atqaakum. Yàlla nee na maa leen def ay giir, def leen ay xeet ngir ngeen xamante. Ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Waaye ay géer rek ay géwél ak yooyu indi na problème yu jeex Sénégal.
Tegul fenn. Oustaz, yaakaar naa ni leer na. Nee naa la yow lu lëndam ci xelu nit ñi rek yaa koy leeral.